Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, gannaaw sa nu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wal barak. Tey di 29 ci weeru saxbaan, tombeeg 2022. Tey ji nag, ñi nga xam ne si ñoo di Baye Fall yi, ñu ngi leen fekk fii. Seen mbokk Bassirou Niang nangu ndigal nekk ci présentation bi. Mu mel ne it fekk nan fi séntu weer wi nga xam ne ñoo ngi koy tatagal di ko séntu, nga xam ne gan gu mag gi nga xam ne la alayhi salaatu wasalaam waxoon ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfuhu. Nga xam ne képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bisu penc yi, na ngay teral sa gan. Te gan gi nekk gan goo xam ne mooy ganuk julli ñëpp, di ganuk tedd nga, di ganu ngëneel. Ñi fekk fi ñi nga xam ne nag duñ denc xidma mukk, la Sëñ Tuubaa waxoon ne afistuma sinaani defatiri falaa takoona an xidmati bi fatiri, mu di Baay Faal yi. Ñiy waajal nag séntu weer wi tey, fas yéene nag sumb ci liggéey bi nga xam ne si xame nañ leen ko, muy seen mbaax, di seen aada, di seen lépp loo xam ne si kay aslu ba mooy Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne xidma képp lañ ko xamee woon, mu raw ñëpp ci wàllu woowu. Nga xam ne mën nanoo wax ne wàllum ndogu yeeg wàllu yooyu yëpp ñu ngi ci taxaw. Dégg nga noonu sikarullah di jolle, muy di ko gàttandoo weer woowu nga xam ne moo di weeru tedd wi, ñu koy gàttandoo baatub laa ilaha illallah. Te Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy yaakaar ñëpp, lam ko daan gàttandoo mooy lii: yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adan, laa silta dayfan kariman sairan abadan mukarraman bil qiraati wa sadadi. Aouzu billah. Kon mbokk yi, ñu ngi fii ci maktabatu Cheikhul Khadim di kër Serigne Touba, fekk fi Baye Fall, waaye ñu fekk fi ñi nga xam ne si ñëpp ràññee nañ leen ci xidma, muy soxna Maysa Mbacke ahlul café. Soxna si, bu la doon laaj bis bi nga ak gan gi nga xam ne moom la ñuy séentu tey, nan nga nu mën a waxee moom lañ koy teeroo ak liggéey bi?
Waaw, ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu di santaat Serigne Touba Mbacke mi sunu yaakaar tey ak ëllëg, yeesalaat baax sunu ku njébal ci Cheikh Massamba mi sunu buntu ci Serigne bi. Di am mbégte bu baax nag ci weer wu màgg wu tedd wi ñuy teeroo, ni ko Serigne Touba daa teeroo rek, yaa xayri daw fi, yaa xayri day fi gam ko daan teeroo, moom lañ ko fas yéenee teeroo, parce que ñu teewe ko, ñu feeñ ci jàmm, ñu teewe ko ay déwéni déwén déwén, dugg ci bisimilah rahmaan, génn ci alhamdulilah rabbi alamin. Dañoo am mbégte nag ànd ko Baye Fall di ko seetaan, ndax kenn ku nekk xam na ni ñun ak Baye Fall la ñuy dund, ay Baye Fall lañ doon, taalibe Maam Cheikh Ibra Fall, ànd ak ñoom di seen lu doon na bis yi ñu gën a neex ci bis yi, bokk na ci bisu tay bi.
Waaw, jërëjëf Mbacke, jërëjëf. La sëñ Bay Jaxate waxoon na lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fam njariñ jox ko te toppul ndigalam. Kon dañuy wax ne ndigal li nga xam ne mooy ndigalul sëñ Touba, nga xam ne toujours day ndigalul Yàlla sax jiitu ci, waaye nag sëriñ bi moom dañoo wan yoon, comme ni nga ko waxee, yaa xayra day fin atta bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Nan ngeen koy waajale ci wàllum berne? Ndax ku wax Baye Fall xam wax berne, waaw.
Ñun xam nañ ne ñoo suñu mbokk Baye Fall yee ko ànd, ndax boo gisee ko Sëñ Tuubaa gi ñu toog, ñun ñoo fiy def ndog diiru weeru koor gépp. Ko Sëñ Tuubaa gi ci jumaa ja tamit diiru weeru koor ak yokk ba yow sooroor yokk bi féetee ko Sëñ Saaliw, foofu waa ahlu café ñoom ñoo ko yor. Ñu jële woon ko ci ndigal Cheikh Ahmadou Mountakha, ñu ànd ak Hizbut Tarqiyyah ci résidence bi jàkkaarloo jumaa ji, ñu yor café geek mbirum collation bi, Hizbut Tarqiyyah yor xasida yi. Noonu lañ ko fas yéene waajale. Waaj nañ ba jekk nag, di ñaan ñu dugg ci bisimilah rahmaan, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, te lépp luñ ci jaamu Yàlla ak luñ ci ñaan rek, suñu borom nangul na ko te fulal na ko.
Waaw, ñi ngi woon ak fii soxna Maysa Mbacke ahlul café, nga xam ne ñëpp ràññal na nañ ko ci maanaam teew ci jataay yi nga xam ne si moo di jataay muridiyya yi, di jataay diine yi, nekk fa lenn rek muy xidmaal Serigne Touba xaada lahu laahu maxtaaral lahu. Kon Mbacke, ñoo ngi lay siyaar bu baax, jërëjëf. Ah mbokk yi, ginnaaw ba tey ñi ngi fii ci kër Serigne Touba, ànd ceeg tey suñ jëwriñ yi, sëñ Paata Mbeng Baye Fall. Sëñ bi, bis bi tey loo yëg?
Waaw, tey yëg moom, yëg-yëg bi mooy kontaan rek ak sant sëriñ bi bu baax a baax, ndax am murit moom buñ ko digalee mu jëfe ko, kontaan na, bu ko waxee bu ko waxut. Ndax ñun bu ñu sëriñ bi digalee, buñ ko dee jëf, ni ñuy bégee mënuñu koo wax doomu aadama. Waaw, loolu rek lañ mooy yëg-yëg gi moom. Bu sëñ bi digalee ñu di ko jëfee rek, yëg-yëg biñ ci am mënuñu koo wax doomu aadama, waaw.
Nan ngeen di waajalee bis bi? Ndax ku wax bis bi weeru koor, wax Baye Fall, wax ne berne muy togg ndogu yóbbu, nga xam ne loolu képp mooy xidma jën leen xamee, nga xam ne bañ na ba ñoom dañ leen di askanale ci axlul xidma. Tey ñi ngeen teew fii dekkalaan la nga xam ne Sëñ Tuubaa bu weer wi daan feeñ da daan ànd ak mbégte, daan ànd ak kanam gu belli, daan ànd ak teeru di ko teeral, di ko ganale ci gan gi nga xam ne gan gu tedd la.
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bisi penc, sa gan na nga koy teral. Te yaakaar naa gan gi ëpp personnalité ci yoonu murit, rawatina ci jullit ñi, mooy weeru koor. Nan ngeen koy waajalee?
Waaw, comme ñun buñ ci génnee lañ commencé waaj jëm déwén, kon waajtaay wi yàgg na lool. Duñu xaar ba ñu suba la ñu di ko waaj. Lii nga gis nii ñu koy def nii, muy daayira Maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Mun Njaay Ngéejaan jiite ko, nga xam ni moo lëkkale mboolam daayira Cheikh Ibrahima Fall Lamp yëpp, ñëw ci ginnaaw sëriñ Amdi Moodu Mbenda. Ku fi nekkal Cheikh Fall rek, daayira bi moom la ñeel. Kon daayira bi dafa baaxoo buñ nee suba la, tey ji la séntu bu njëkk, mu ñëw fii di séntu weer wi ngir waajal bis bi, ndax màgg gi màgg ak kawe gi mu kawe. Loolu moo waral daayira bi chaque année ci njiital sëñ mu Njaay Ngéejaan ñuy àndandoo ñëw di fii yendu fi, togg ay bernde, defar ay baas, waajal ngir séntu weer woowu, di ci dégluy ndigal. Bu ñu nee séntu weer nag, ñu bëri yaakaar ni dañu fiy ñëw pour xool si weer wi. Ñu xool si weer, waaye dañ fiy jël si ndigal, dañ fiy jël si ndigal. Lu ñu sëriñ bi ne bisimilah, tey lañ togg ndog yi ci guddi gi sax, waaj nañ ba jekk, ndax lu ñu waajoon ay at, lu ñu waaj at 11 weer, kon yaakaar naa benn bis nekkul nga fa ngay te ngay waajawaat. Kon waaj nañ bu yàgg. Bu sëriñ bi woon tey jii nii suba suba lañu togg ndog yi, waaj nañ. Bu ne ginnaaw suba la, waaj nañ. Ñu nekk fu ñu di xool weer, dañuy ñëw di fii di déglu ndigal. Waaye liñ koy woote mooy liñ koy waxee mooy dañ fee ñëw pour séntu weer wi ngir waajal bis bi nga xam ni bég nañ ci bég gi nga xam ni weer wi jub si nañ di agsi, te ñu koy waajal bu baax a baax a baax, di ko def ni ko sëriñ bi bëggee rek, waaw.
Waaw, li ma leen laajal rek mooy comme ndigal li nga xam ne sëñ bi woote na ko, ñu gis ne maanaam mbokki Baye Fall yëpp teew nañ, foo sànni mbattu tey mu tàkk ci teeru li nga xam ne si moo di gan gu tedd gi. Naka ngay dundee ndigal li nga xam ne sëñ bi da koy woote, mboolem Baye Fall yëpp teeru ngir waajal nag weer yi, ak nin ko fas yéene doxalee ci liggéey bi, ak nin ko fas yéene jaamoo suñu borom subhaanahu wa taala? Loolu lan nga ci yëg tey?
Waaw, yëg-yëg bi mooy daayira bii ngay gis ni dafa am ab pàcc boo xam ne daf ko yor ci ndog yi, ndax daayira bi mboolem carburant muy oto buy daw te jëm ci wàllum liggéey bi, daayira bi moom moo yor carburant boobu. Loolu la sasoo moom, mboolem li nga xam ni oto buy mën a doon ci biir liggéey bi te kuy xam ne danañ ko yittewoo ci biir liggéey bi, ba ci oto bi yóbbu ndog yi fii ba Njaaréem, fu mën a doon, daayira bi moom moo sasoo carburant boobu, moom moo koy jaayante. Nga xam ne budget bi mu ne su la ne wax ni mu toll. Kon daayira bi loolu moo di liggéeyam moom, daayira bi loolu moo di liggéeyam. Ginnaaw nag bi ñu defee lañ leen war ci seen diggante ak seen i buntu ba pare, la leen waraat mooy maanaam mboolem carburant boo xam ni yitte woon nañ ko ci biir ndog yi, daayira bi moom mooy financé carburant boobu noonu, waaw.
Macha Allah, ñi ngi fii ci kër Serigne Touba ci Daaru Marnaan, daje woon ak sunu jëwriñ ji, ànd ak seen bi nga xam ne si moo di Touba Meso. Ñi ngi lay sant bu baax, di la jaajëfal bu baax a baax. Jërëjëf, waa kay, jërëjëf.
La ilaha illallah. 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 Yàlla yaay buur di baram. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama, di sant Seex na Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di ko jaare ci jëwriñam ji Seex Muhammadul Muntaha, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te dolli ko ak wér, ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp ak nun taalibe yi. Di sant Baabul Muridiina Cheikh Ibrahima Fall, di ko jaare ci jëwriñam ji Cheikh Amdi Moustapha Fall ibnu Cheikh Moudou Mbenda, di ñaan Yàlla yàggal ko fi te dolli ko ak wér, ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina ak mboolem nun taalibe yi. Di ñaanal Serigne Cheikh Cokke Fall, xalifa Cheikh Mbacke Fall, ak mboolem njabootu Sëñ Mbacke Fall xari Jóob gépp. Di siyaare Serigne Ngunda Fall bu Cheikh Basiiru Fall alxuraan, ak mboolem njabootu Cheikh Basiiru Fall alxuraan gépp, ak mboolem dongo yi ak daayira yi ak nun taalibe yi. Ñu ngi nii ñëpp di leen siyaare gën jaarafeti siyaar, di leen jéggul bu baax, di leen balax, Di leen jégal, di ñaan ñu defal nu njëgal suñu borom nun ñëpp. Tey bis bii bokk ci bis yi nga xamante ni bis gënu koo rëy ci lislaam, bis gënu koo rëy ci yoonu murit, muy bisub séentu weer, weeru saxru Ramadan, muy weer woo xamante ni Yàlla moo ko yëkkati ci weer yi. Yàlla moom lay soob mu yëkkati ab jaamam ba mu kawe ay moromam. Yàlla lay soob mu yëkkati aw weer ba mu gën moroomi weeram. Yàlla lay soob mu yëkkati bis mu kawe moroomi bisam. Loolu nag dafa daje ci weer wii. Bokk weer la wu kawe ay moroomi weeram, bisa ngi ci bis bu kawe ay moroomi bisam. Ngeen tudde ko koo xamante ne ni jàmbaar la ju fonkoon bis bi lool, muy Cheikh Bassirou Fall alxuraan. Muy weeru koor wii de amoon na ci yitte lool ci fonk ko, te loola de man ko doone ca maam ja Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina ak waajuram bu baax wa ak mboolem way juréem ya ak magam ya. Ndax bis bii de bis la boo xam ni bu masaana jub si, Babul Muridina Cheikh Ibrahima Fall day màng mboolem ay alalam ak këram yépp, def ko ci bis bii, faggu ko ci ay bernde, yët ko sëriñam bu tedd ba Cheikh na Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Loolee Cheikh Ibra ci la sax ba làq ci ngërëmal Cheikhul Xadim ay yoon yoon, bàyyi fi ak njaboot ñu di ko dundal. Kullu doomi Cheikh Ibrahima Fall yépp dañu doon dundal loolu yi ba ni mu agsee ci sët yi. Waaye day mel ne ku gën a ñëw day gën a yëkkatiku, day gën a jëm kanam. Waaye noonu lay demee, ndax sëriñ bi nee na awma tànki gannaaw, tànki kanam la am. Nit ku baax nag buñ ko tuddee dañuy tudd ay jaar-jaaram, ndax ab soldaar dañu koy dugal école, waajal ko, jële ko fa, yóbbu ko ca quartier ga, defal ko formation ngir mu mën a dem guerre. Waaye ab sëriñ dañu koy waajal. Cheikh Bassirou Fall alxuraan mii nag dañ ko waajaloon ci ak njàlbéenam. Bi Yàlla defee mu gane àddina ca Njakkar ma jéey ci kër sëriñ Mbacke Fall Xari Diop ak soxna maam Fat Sàmm, yàlla na Yàlla dolli leen ay leer. Ma laaj ko: yow de, ndax Cheikh Ibra fi la la bàyyi? Mu ni ma déedéet, man de Basiiru ba Cheikh Ibra làqo ba ci déwoon ci laa gane àddina. Loolu moo ma ko wax, loolu mooy kon 1931. Nee na ma bi ma dalee jàng, bi ma tollee ci dal jàng, sama nijaay ju ñuy wax sëñ Mor Samb ju bokk ak sama wayjur, moom lañ ma booleel, moo ma doon jàngal alxuraan. Moo ma jàngal ba ma toll sóoratul laxaaf. Sama waajur jëlee ma fa, indi ma dëkk bu ñuy wax Tamaaka. Ma fekk fa sama mag sëñ Ngunda, waajur sëñ Mbàkke Fall Ngunda mii, ñu bokk fa di jàng alxuraan. Ab diir nee na sama waajur jëlee ma fa, indi ma Touba Fall, jox ma Cheikh Muudu Moustapha Fall, taawub Cheikh Ibrahima Fall bu tedd ba. Nee na ma keroog ba ma sama baay di jox sëñ Muudu Moustapha Fall fasu naaru góor, aw jàkkeer la ma booleel jox ma sëñ Muudu Moustapha Fall. Cheikh Moustapha Fall téye na ma Touba Fall 3 at, may ànd ak moom di bokk ak moom benn néeg di fanaan. Nee na bis dëkk bu ñu wax tooki gaar laa mujj a bokk ak sëñ Mourou Moustapha Fall fanaan. Ma ni ko man de dama bëggoon yeggalewaat sama njàng, ma dellu ca daara ja. Nee na ci la ma jël boole maag ku ñu wax Mbacke Fall, moo jur Moustapha Fall Kamal bi nekkoon ci lamp yi, yàlla na ko Yàlla yërëm. Nee na mu yët ma sëñ Ibrahima Mbay. Booba sëñ Ibrahima Mbay ma nga Sengre, mooy gorom yee ca wetu Mbirkilaan. Nee na fa laa fekk sëñ Mourou Moustapha, sëñ Mourou Aminta ak sëñ Cheikh Fall Baye góor ak sëñ Ngunda ak ñeneen ñu ne fa di jàng. Foofee la jànge alxuraan ba wattu ko, bind juróom benn kaamil teg ko ci loxol sëñ Mourou Moustapha Fall. Moo ma ko wax de. Nee na kaamil bi mu njëkkee sëñ Mourou Moustapha Fall, sëñ Moustapha Fall da ko jox sëñ Yaara Mbay mu topp ko. Bi mu noppee ni ko kii de sëñ cumbu leen yóbbul ko dara. Nee na sëñ Moustapha Fall loolu ab jël la ko def, ndax dafa wax ni lii de Cheikh bi bëggoon na ko ci doomam yi ñu jàng alxuraan ba wattu ko bind ko, waaye ci sëtam yi la ko Yàlla jaarale. Nee na ba ma fa jógee, sëñ Mourou Moustapha Fall boole maag sama mag ju baax ci sëñ Mourou Aminta, ni ko Basiiru mii lu ma taxam xam na ko, yóbbul ma ko Touba Fall Mbar, nga defal ma ci moom ak tarbiya. Nee na def naa Touba Fall Mbar 3 at ci kër sëñ Mourou Aminta. Ki ma sëñ Mourou Aminta jëkk a tudde mooy ki topp sëñ Moustapha Fall Mbar, kooku soxna maam say Fall mu sëñ Mourou Mbenn mooy way juram. Ba ma fa nekkee 3 at, nee na la ma sëñ Mourou yeey ma ñibbi si njakkar ma jéey fekk sëñ Mbàkke Fall. Nee na 3 at laa dëkk ak sëñ Mbàkke, sëñ Mbàkke wàcc ab liggéey. Bi sëñ Mbàkke Fall làqoo, mu topp way juróom sëriñ Aliou Fall Mboor. Sëñ Aliou Fall Mboor jox ko ndigal mu dëkk si fii ak moom ci Touba, mu taxoo ak moom di ko liggéeyal, di ko jox ay addiya, di ko topp ba làq ngërëmam. Sëñ Aliou gërëm na ko ay yoon ba wax ni Basiiru mii de jamono dana ñëw ku sëyit ci moom daga ci njaaloo, jamono dana ñëw ku ñuy dégg lay doon. Loolu mag nett li mu ni ma sëñ Aliou Fall Mboor moo ko wax mu dégg. Noonee la àndeek moom ba ni mu ko noppee gis, mu ànd ak waajuram Cheikh Sërif Al Assane.
Bi sëñ Asan làqoo mu topp sëñ Abdou Sakour, ba mu bàyyi ko fi mu topp Cheikh Moudou Aminta Fall, magam ja, xaritam ba. Diir bi mu toog ci xilaaf ak Cheikh Fall gépp, sëñ Basiru topp ko, di taalibeem, nongul ko, di ko liggéeyal, di ko jox addiya, fu ko xëyloo mu xëy, fu ko gontloo mu gont. Ba ni mu ko noppee gis, mu ànd koog magam ju tedd jii di sëriñ Cheikh Jëmb Fall, yal na Yàlla dolli leen ay leer ak i ngërëm. Bët ba mu doon xool sëñ Modou Aminta la ko xool, musta soppi ko ci wetam. Sax ci liggéeyal Cheikh Ibra ak topp ko fi toogal Cheikh Ibra ak sax ci jàng alxuraan. Da ko daa jàng, di ko jàngalu, di ko bind, di ko bindulu. Nee na ma Cheikh Modou Bachir Mbacke bu sëñ Tuubaa la ñu ma tuddee. Siyaare ji naa ko këram gii ci Tawfeex, mu laaj ma fu sam njàng toll, ma wax ko ko, mu binduloo ma ab kaamil. Nee na ma bind kaamil yët ko ko, mu xool ko, daal koy topp, yëkkati fasu naaru góor wu ñuy wax lisil xadaa yi, mu may ma ko. Lii la nee na sëñ Basiru ma ko defal. Bind na kaamil jox ko Cheikh Mor Talla Fall bu Cheikh Ibra. Kaamil boobu sëñ Abdou Xudoos la ko mujj jox, mu Cheikh Ibrahima Faati borom Daarul Muxti. Mu doon ku takkook di jàng alxuraan fu mu toll ak di liggéeyal maam Cheikh Ibra. Képp ku fi toogal Cheikh Ibra rek, sëñ Bassirou Fall dana naan dann. Danaa wax ni man du ma suxaat ay bànqaas bàyyi datt bi, datt bi laay suxaat. Kan mooy datt? Muy Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax ku ma sa toogee jamonoy Cheikh Ibra, mu ne la dann di la liggéeyal, di la jox ay addiya, topp la woote muy si boo laajee mu joxe. Alxuraan moom waxtu woo ko mos a fekk, muy guddi muy bëccëg, day tari alxuraan, di ko jàng, di ko bind, di ko bindulu, di ko jàng, di ko tari guddi ak bëccëg, ba Yàlla defal ko ci ay jagle yu wér a wér nag, yoo xamante ne ni ku ne xam na ko. Ci taxoo googu mu taxoo ak alxuraan ak liggéeyal Cheikh Ibra, ci lay dem ba bisub Cheikh Ibrahima Fall ñëw ci loxoom, muy bis bi sëñ Tuubaa gërëme Cheikh Ibra, di 17 fan ci aw gàmmu, dëppee woon ak bisub talaata. Fekk sëñ Bassirou Fall alxuraan dañ koo xam muy màggal talaata. Talaata ju mos a jot dana rey gàtt, def ay bernde ngir màggal Cheikh Ibrahima Fall maamam. Loolu da ko sax di ko def ba bis bi ñëw ci ay loxoom. Bis bi biñ ko seetee, 17 fan la dëppooloon talaata la sëñ Tuubaa gërëm Cheikh Ibra ca Daaru Salaam. Mag ñi ko jëkk di ko taxawal dafa gudd, waaye biñ jëkkee ñëw ci moom wax ko, dañ leen bis bi kat aw ma sañ-sañu di ko woote wala ma di ko màggal, ndax bis bu toll nii xalifa Cheikh Fall ko sañ a màggal wala kum ci jox ndigal. Comme du ma xalifa Cheikh Ibra, aw ma ci ndigal, aw ma sañ-sañu di ko màggal. Mais bañ demee ci Cheikh Moudou Fallou Fall, mu jox ko ndigal ni ko na nga ko jàpp ak sa fukki loxo ak yaar, ci la doog a am ndigal ci tàmbali di màggal bis bi. Bi mu ko daa màggal it, lu mu fa mos a màggal, buñ ko màggalee ba ci suba sa, bu ñu bisee lañ dajale da ko yët ki fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Basiiru nag ab yarekat la woon, ab tarbiyakat la woon, ab defarekat la woon, docteur l'islam la woon. Mbooloo mu baree bari yaroo nañ ci ay daaraam, te ñim doon yar ñëpp, ci li muy def ci ñoom mooy bàyyi loo leen àddina, topp loo leen Yàlla. Li ëpp ci waxam moo daa wax nit ki nan lay def ba am ngërëmal boroomam. Musta xëccu jëm ci àddina, musta xëccoo jëme ci àddina. Dafa mos di ñoddiku jëm ci boroomam. Ku ko mos a topp dalay womat jëmee ci suñu boroom, di la digal ndigal Yàlla yi, di la tere li Yàlla yi tere. Musta nangoo takkoo kuy def lu dul noona wala caaxaan ak fo. Mu doon ku dal, ku teey, ku woyof, ku tabe, koo xamante ni alalam da ko daa joxe ba mu jeex. Nun ñi ko xam dëkk ak moom sax xamuñu ko, waaye leen xam ci moom, lu mu mos a am da koy màng di ko joxe ngir Cheikh Ibra. Teraanga ju ko Yàlla mos a jox daa dox ba agsi ci ay loxoom rek, waaye lu mos a fàggu Cheikh Fall la ko fàggul, lu mos a dajale Cheikh Ibra la ko jox. Léppam da ko jox Cheikh Ibra ba mu jeex. Musta fàggul ay njaboot alal wala ay taalibe wala ay doom, waaye lu mos a ñëw Cheikh Ibra Fall la ko daa jox. Tabax ya ca këram mu dëkk ci, ci li nu xam, lu ci ne ay nit ay toog ba ñëw ni lii dañ ko fee war a def, ñu dajale sunu alal, taalibe yi ku ne joxe ñu tabax, waaye lii ñëw danaan nañ ma ko yëtal Cheikh Ibra. Ba ci bis bi mu mujj a fekk, ci bis bi mu mujj a màggalal maamam Cheikh Ibra, ba ñu màggalee ba noppi la fa daje fekk mi ngi ci ak waajkaay ak mag yi, dañu ñaataa fi daje, ñu ne ko naa nga mën a yëtal leen mekk fi nee Cheikh Ibra. Ba bis ba daa delsi la dellu wujji Cheikh Ibra. Te bis boobu itam mu am lu mu ci daje Cheikh Ibra. Cheikh Ibra talaata 3 fan ci tam xarit la wuy ji boroomam, dellu ci boroomam. Sëñ Bassirou Fall alxuraan guddik talaata 23 fan la wàcc liggéey, ñu denc ko ci fay talaata gi. 23 fan ci aw gàmm. Gàmm la doon liggéeyal Cheikh Ibra, ci la ko doon màggalal, wàcc liggéey ci gàmm gi, wàcc liggéey ci guddik talaata, ñu denc ko ci fajaru talaata gi. 23 fan. Alxuraan ñaata at la wàcc? 2300. Diir bi alxuraan tàmbalee wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dala iqra bismi rabbika ba ni mu jote iza jaa nasrullahi, 23 at ci la alxuraan wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni kon liggéey boo mu doon liggéey ci alxuraan am na lu ko ci Yàlla jagleel ba mu wàcc bisum 23 fan. Talaata la Cheikh Ibra wàcc, mu wàcc talaata 23 fan la wàcc, 23 at la alxuraan wàcc. Loolu borom ba xam-xam yëpp xam nañ ko. 23 ans bi alxuraan tàmbalee wàcc yonent bi, ndax suñu borom da ko jox Jibril mu wàcce ko ba ci aras, mu di ko indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam par ay aaya. Mbir mu ñëw, lu mu war a digle, lu mu war a tegle, lu mu war a xamle, muy wàcc par aaya. Diir bi mu tàmbalee ba ni mu jeexee 23 ans la. Sëñ Bassirou wàcc 23 fan. Nga xam ni kon alxuraan am na ci cër bu mag, waaye am na cër bu mag ci Baabul Muridiina Cheikh Ibra. Buñ daa waajal màggal gii di def waxtaan yi, danaan bu ngeen demee bu leen ma tudd, bu leen tudd sëñ Mbàkke Fall, su ngeen demee tudd leen Cheikh Ibra rek. Cheikh Ibra Fall mooy dàtt bi, moom Cheikh Ibra rek la daa dundal. Bu masaana dem ka da bañ ñëw ñu jàng ay kaamil alxuraan indil ko ko ba yët ko suuf si, day waaxul boppam ba ca barab yi. Bu demee ci barabu Cheikh Fall ba la koy sotti, fa lay dugg siyaar sotti fa la mu sotti wàññeeku, du jaar ci barabu sëñ Mbàkke Fall, ndax nee na boo siyaaree Cheikh Ibra mel nga ni siyaaree ngi ñëpp. Noonu la doon dunde Cheikh Ibra, bëgg Cheikh Ibra lool ba lépp lu ñu woote ci Cheikh Ibra wala ñu koy def ngir Cheikh Ibrahima Fall, bu ko yëgee tàbbal ci alalam wala aw ñaqam. Ku xam ni soppeeb Cheikh Fall nga, sëñ Bassirou def la ab xarit. Ku mu xam ni bëgg nga Cheikh Ibra maamam rek, ab xarit la dee defal ab soppe. Lépp lu ñu yëngul Cheikh Ibra daana ci tàbbal aw ñaqam. Daayira bii ba ñu ko sosee muy seen daayira Cheikh Ibrahima Fall bii la ca tabbi tàbbal ci aw ñaqam. Lépp lu ngeen mos a woote mu yëg ko, dana ci yebal ndawam. Lépp lu mos di deflu wala mu koy woote, yéen la jëkk a woo ngir liggéey gi ngeen di liggéeyal Cheikh Ibra. Yéen it ngeen di rafetal seenu doxin, faw doxin wu rafet ngeen daa ànd ak sëñ Bassirou Fall alxuraan. Lépp lu mos a woote dale ko ci Tiwaawan ba ni mu ñëwee Touba, yéen daayira soppe lamp bii, daayira lamp bii, kenn mosu leen ci aman, fu mos a geesu gis leen. Sëriñ Gunda mi ngi may jotli ak cant ak ngërëm jëmee ko ci mboolem daayira bii, ndax seen taxawaay rafet na lool, te seen ànd ak sëñ Bassirou Fall alxuraan de démbule woon tey jii doog a ñëw. Te noonee ngeen àndee woon ak moom de ba tey jii amul lu ca soppi ko, xanaa da ngeen di gën a yokk rek. Te it ba ngeen di ànd ak moom de ci di ko jëfal ak di ko liggéeyal, di ko jox seen alal, fu geesoo gis leen ba nim leen ba nim fi noppee nekk tey jii ci saayir, noonee ngeen ànd ak njabootam gii. Saa su sëriñ Gunda soxlaa dana leen gis, bu leen wootee ngeen wuy si, fa ngeen doon fare waajuram yéen koo koy fare. Kon nee na mi ngi leen di sant ak a gërëm, ngërëm loo xam ni am na tàmbali mais amul yemukaay. Di leen ñaanal Cheikh bi mi ngeen di liggéeyam, yàlla na ngeen làq ngërëmam ba faw ak nun ñëpp nag, ndax Cheikh Ibra rek moo jar am ngërëmam. Ndax nee na man ñemewu ma bor, dama am pay, te Cheikh Ibra daal liggéeyal sëñ Tuubaa ba mu gërëm ko. Ibra Fall mu ni ko Mbàkke, yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, Ibra Fall gërëm naa la. Lii sëñ Tuubaa ko ko wax. Te daa def bu ko woo gërëm ko, ni ko wàccal, mu ni ko maag yow kat dañoo diggante woon addina ak alaaxira, addina jeexagut, demagut alaaxira, te yow wàccoo kon duma wàcc. Lii la Cheikh Fall daa wax sëñ Tuubaa. Saa su ko mos a wàccee mu ni ko addina ak alaaxira jëñ diggante woon kat, addina jeexagut, demagut woon alaaxira, te yow wàccoo kon duma wàcc. Mu dem bari ko kon dañu la soppil sab liggéey. Ci la Cheikh Ibra doogoo nangoo dem te musta beru, fu mu mos a ne sëñ Tuubaa la fa nekkal. Ba mu nekkee Ndar ba nam ñëwee Ngumba ba Cees ba ni mu ñëwee Njaareem, lu mu mos a fàggu indi ko sëñ Tuubaa. Ba mu nekkee Ndar dadaa dajale ay addiya di yónnee sëñ Tuubaa. Moo tax sëñ Musaa ko naan ko sa ndaw dadaa dem ba Gabon di yóbbu ay saako yu rong, di war ci gaal yu yore bang doo denc lëf ba muy maxee. Daana rey ay gàtt, wàjj ko, muusal ko, def ko ci ay saako perkal, am bu ko yónnee ko sëriñ bi. Taxawaayu avocat la Cheikh Fall doon taxawu sëñ Tuubaa, doon ko plaider, ndax dafa amoon ak relation tubaab yi, di waxtaan ak ñoom ci di leen wax ni leen sama sëriñ bii de li tax ngeen jàpp ko ba yóbbu ko ay pexe yi noonu dong la, waaye dara waru leen a booleeg moom, ndax yéen de seenu bëgg mooy àddina. Cheikh Fall nag yàlla, sëñ Tuubaa nag yàlla dong la bëgg. Du yàgg ba sëñ Tuubaa bàyyi yàlla fekk si leen seenu bëgg, te yéen du yàgg ba ngeen bàyyi àddina fekk ko ci bëggam. Saytaane yi rek leen jaxase dox seen diggante, waaye bu ngeen ko xamoon da ngeen ko delloosi. Noonu la Cheikh Ibra di waxtaane ak ñoom, di dox ay relation ba François Carbo boobu ni ko boo ma joxoon junni bi ngurdu de dinaa fexe nuñ delloosi sëriñ bi. Àgg na ci ni Cheikh Ibra boo waatee ci ni sëriñ bi bu dellusee du jiyaar. Cheikh Ibra Fall waat ni ko sëñ Tuubaa di jihaatam yëpp xam-xam la ak liggéeyal boromam, waaye du jihaat ci gàddu ngànnaay ak jaas yi. Keroog ba muy waat ci bureau gouverneur, sëñ Atman Diop la àndal ak xalifa mooma ko nettali, nee na mu waat ci kaamil bi ni sëñ Tuubaa bu dellusee du gàddu ngànnaay, du jiyaar, du xeex ak yéen. Bi ñu delloosee sëriñ bi ba ni ñu ko yóbbee gànnaar, noonu la Cheikh Ibra Fall dafa ay relation diggam ak tubaab yi ba ni ñu ko joxe autorisation mu dem gànnaar ànd ak sëriñ bi toog fa weer ak 15 fan, ñëw ñu dem sëriñ bi Ceen. Ba ni sëriñ bi ñëwee Njaareem mu di ko liggéeyal guddeeg bëccëg, njaboot Cheikh Ibra Fall yëpp sax ci di ko liggéeyal. Mu ni fi sëñ Bamba sampi mbërëm ma samp ndaa mbër ci wet ga, sampul mbër muy wujjeeg mbërum sëñ Bamba, waaye mbër muy liggéeyal mbërum sëñ Bamba lay samp. Fu sëñ Bamba sampi mbërëm mu samp mbër ci wet ga, sampul mbër muy wujjeeg mbërum sëñ Bamba, waaye mbër muy liggéeyal mbërum sëñ Tuubaa lay samp.
Moo tax bi Sëñ Tuubaa amee juróomi xalifay doom, Cheikh Ibra Fall am juróomi xalifay doom. Nga xam ni Sëñ Tuubaa, Sëñ Saliou danaa wax ni ñoom ñaar duñu ñaar, kenn lañ. Kii dafa yor lu ñëpp war a jariñoo te munta ni mën a kii ñëw di wax ni kii la ngir di wan nit ñi nan la ñuy def ba jariñoo, waaye duñu ñaar, kenn lañ. Sëriñ bi bi mu ñëwee mun da wax gaa yi boppam mën a nan ngeen di def ba jariñu ci man, mënu leen ko wax. Cheikh Ibra ñëw di ko wane ngir ñu mën cee jariñu. Kon Yàlla na nu Yàlla fayal Cheikh Ibra te ñu doon ay dëgg tàllam. Sëñ Gunda nag sant na leen, gërëm na leen, sant na mboolem kilifa yi fi teew, mboolem kilifa yi teew ci njabootu Cheikh Ahmadou Bamba, ñi fi ñëw ñëpp ak ñi fi yónnee ndaw. Sëñ baa ngi leen sant, leen gërëm, di leen ñaanal, di sant ñi mbokkal Baabul Muridiina Cheikh Ibra, ñi nga xam ne ay waajur lañ ci moom, ak ñi nekk ay mag, ak ñi nekk ay rakkam. Daayira yeeg soppe yi ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di sant waa presse bi, ndax àddina toll na foo xamante ne lépp luy yëngu ngir nga bëgg mu siiw, presse moo koy yëkkati. Kon yéen presse bi itam, sëriñ bi gërëm na leen, sant leen cant koo xam ni amut yemukaay. Sant nañ mbooleem dongo yi ak taalibe yi. Taalibe yi joxe nañ seen bopp ba mu jeex, joxe nañ seen alal ba mu jeex, muy guddi, muy bëccëg, muy naaj, fu sëriñ bi soxlaa gis leen, bu wootee wuy si leen. Kon sëriñ baa ngi leen di sant gërëm, di leen booleeg maamam Cheikh Ibrahima mi am pay te du jeexal, mu fay leen ngën ji fay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi jéglu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ci ndigalul Sëriñ Ngunda Fall mi toog nag.
Ci ndigalal Sëriñ Ngunda Fall mii toog nag.
Moom Sëriñ Fall alxuraan.
Moom Cheikh Bassirou Fall alxuraan.
Ci kàddoom la ñuy jéem a jottale li muy wax.
Nee na ci ay kàddoom la ñuy jéem a jottalee li ñuy wax. Kon mi ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Bàyyiwul kenn.
Bàyyiwul kenn.
Di jiital nag.
Di ci jiital nag.
Njaboot Sëriñ Tuubaa gi def jotaay bi.
Njabootu Serigne Touba gii toog ci jataay bi.
Kuñ gis ak ku gisul.
Kun gis ak kun gisul.
Waaye ñu ràññee Sëñ Saliou Mbacke mu Sëñ Alaaji Baara.
Waaye nag ñu ràññee ci Serigne Saliou Mbacke moom Sëñ Alaaji Baara.
Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax Mbacke te di ko siyaare.
Nee na ñu ngi koy nuyu bu baax Mbacke te di ko siyaare.
Di nuyu mboolem kilifa yi ànd ak moom te ci jotaay bi.
Di nuyu mbooleem kilifa yi ànd ak moom te nekk ci jataay bi.
Ñi fi nekk ñëpp te njabootu Cheikh Fall gépp, sëñ baa ngi nuyu.
Ñi fi nekk ñëpp tey njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ baa ngi leen di nuyu.
Waaye ñu gën cee ràññee Sëñ Talla Fall mu Sëñ Ablaye mi fi dégg it, ñoo koy jégul ndax xool na gis ñoo koy jégul baax, ñoo koy siyaare.
Waaye nag ñu gën cee ràññee sëñ Mor Talla Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar, ñu ngi koy siyaar bu baax te di ko jox wàcc waayam.
Teg ci nag suñ mag, suñ lépp, Sëñ Fallu Fall mu Sëñ Fallu Fall.
Nee na ñu ngi ciy teg nag seen mag, seen kilifa di sëriñ Fallou Fall moom Cheikh Moudou Fallilou Fall.
Ak ñu àndal ñëpp.
Ak njabootu Cheikh Moudou Fallou Fall gi mu àndal gépp.
Sëñ Ngunda Fall mi ngi nuyu njaboot Sëñ Mbàkke Fall gépp.
Sëriñ Ngunda Fall mi ngi nuyu mbooleem njabootu sëriñ Mbàkke Fall gépp.
Bi mu jógee bis bi ñëpp ànd ak moom.
Ndax nee na bi mu ñëwee ci bis bi ñëpp ànd ak moom.
Di siyaare it sangam baax ba di Sëñ Cheikh Fall Cokke.
Nee na mi ngi siyaare sangam bu baax ba di sëriñ Cheikh Fall Cokke.
Di ñaanal kilifa yëpp nag.
Di ñaanal kilifa yëpp.
Waaye di ko ñaanal nag.
Waaye nag di ko ñaanal.
Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg ci wér lool.
Ñu ngi ñaanal sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér.
Ak njaboot lislaam gépp.
Ak njabootu lislaam gépp.
Di ñaanal Cheikh Amdi Fall mu Sëñ Modou Mbène Fall.
Di ñaanal sëriñ Amdi Fall moom Cheikh Modou Mbenda Fall mu fi nekkal maam Cheikh Fall di ko ñaanal.
Yàlla fa yàgg gën a saxal te wéral ko.
Yàlla na ko suñu borom gën a saxal te wéral ko.
Lii muy tàmbali it yàlla na tàmbali, yàlla na àggale jàmm.
Lii muy tàmbali yàlla na ko suñu borom àggaleeg jàmm.
Tam yàgg lool.
Tam yàgg lool.
Te ànd ak wér.
Te ànd ak wér.
Waaye nag noonu la ko ñaanale rek xalifaam ba sëriñam ba Sëñ Cheikh Fall Cokke suñu waajur.
Waaye nag noonu lañ koy ñaanale xalifaam sëriñ Mbàkke Fall di sëriñ Cheikh Fall Cokke di seen waajur.
Mu yàgg te wér lool.
Mu yàgg fi lool te wér.
Lii muy tàmbali moom tam yàlla na àgg ak jàmm.
Lii muy tàmbali moom itam yàlla na àgg ak jàmm ak salaam.
Tam tàmbali yeneen naal yu àggaat.
Tam tàmbali yeneen naal yu àgg ci jàmm ak salaam.
Njaboot Sëñ Mbàkke Fall gépp it.
Njabootu sëriñ Mbàkke Fall gépp it.
Yàlla bàyyi fi te wéral nu.
Yàlla suñu borom bàyyi leen fi te wéral leen.
Bàyyi fi njaboot lislaam gépp.
Bàyyi fi njabootu sëriñ Mbàkke Fall gépp.
Bàyyi fi njaboot lislaam gépp.
Bàyyi fi njabootu lislaam gépp.
Lii mu nekk yàlla dimbali ñu am kàttan ba jàppale ko ci liggéey bi.
Lii ñu nekkee suñu borom jàppale ko ci kàttan ba mu mën a àggale liggéey bi.
Yàlla dimbali ñun tam.
Yàlla dimbali ñun tam.
May nu kàttan ak wér.
May ñu kàttan ak wér.
Ba noonu ko jàpp ci liggéey bi.
Ba mën koo jàppale ci liggéey bi.
Sëñ bi nee na.
Sëriñ bi nee na.
Mi ngi sant taalibe yi.
Mi ngi sant taalibe yi.
Fàttewu leen de.
Fàttewu leen de.
Ndax ñoom de lépp ñoom la.
Ndax de ñoom taalibe yi lépp ñoom la.
Li Sëñ Bassirou wax léegi rek.
Li sëriñ Bassirou Diop wax léegi rek.
Nangu nañ lool.
Nangu nañ lool.
Bañuñu dara.
Bañuñu dara.
Foo leen woo ñu wuy si la.
Foo leen woo rek ñu wuy si leen.
Lu ñu jox la ko.
Lu nu yor jox leen ko.
Kon sëñ bi nee na.
Kon sëriñ bi nee na.
Jaa ngeen jëfati.
Jaa ngeen jëfati.
Jaa ngeen jëfati nag.
Jaa ngeen jëfati nag.
Bokkut ak jaajëf.
Bokkut ak jaajëf.
Sëñ bi nee na.
Sëriñ bi nee na.
Santees na leen lu jiitu tey.
Sant na leen lu jiitu tey.
Ndax da ngeen ànd ak waajur bu baax wa.
Ndax da ngeen a àndoon ak waajuram bu baax wa.
Bu ngeen ko gisatul.
Bu ngeen ko gisatul.
Ngeen xam ne moo batale.
Ngeen xam ne moom moo ko fi nekkal.
Boobaak léegi.
Boobaak léegi.
Xàmmewu leen ni sëñ baa ngi fi.
Xàmmewu leen ni sëriñ bi mi ngi fi.
Kon sëñ bi nee na.
Kon sëriñ bi nee na.
Wëlëre yi.
Wëllëre yi.
Xarit yi.
Xarit yi.
Taalibe yi.
Taalibe yi.
Jaa ngeen jëfati.
Jaa ngeen jëfati.
Mboolem njaboot gi teew ñëpp.
Mbooleem njaboot gi fi teew ñëpp.
Sëñ bi nee na.
Sëriñ bi nee na.
Jaa ngeen jëfati.
Jaa ngeen jëfati.
Waaye nag.
Waaye nag.
Waa daayira Zikrullah.
Waa daayira Zikrullah.
Sëñ bi nee na.
Sëriñ bi nee na.
Yéen itam jaa ngeen jëfati.
Yéen itam jaa ngeen jëfati.
Ndax li ngeen woote fii.
Ndax lii ngeen woote fii.
Moom mi ngeen ko wooteel.
Moom mii rek ngeen ko wooteel.
Woote leen jëm seen bopp.
Woote wu leen lu jëm ci seen bopp.
Yéen di woote rek.
Da ngeen di woote rek.
Lu yokk liggéeyu Cheikh Fall bi.
Luy yokk liggéeyu Cheikh Ibra Fall bi.
Li ngeen dajale fii lépp.
Li ngeen dajale fii lépp.
Yéen koy boole màjjaal.
Da ngeen koy booleeg màjjal.
Fexe ba oto yi dem Njaaréem ak Touba.
Fexe ba oto yi dem Njaaréem ak Touba.
Ay oto sëñ bi yónni.
Ak oto yi sëriñ bi yónni.
Lu seen ndox mi yéwén.
Seen ndox mooy lépp yéwén.
Muy gasoil bi.
Muy gasoil bi.
Kon sëñ bi nee na.
Kon sëriñ bi nee na.
Jaa ngeen jëfati.
Jaa ngeen jëfati.
Ñun ñiit.
Ñun ñiit.
Xàmmee nañ leen baax.
Xàmmee nañ leen bu baax.
Ngeen ànd ak waajur bu baax ba.
Ngeen ànd ak waajur bu baax wa.
Waajur bu baax ma.
Waajuram bu baax wa.
Di sëñ Bassirou Fall alxuraan.
Di sëriñ Bassirou Fall alxuraan.
Ci liggéey bi ko Yàlla tegoon ci bu kawam.
Ci liggéey bi nga xam ne sunu borom moo ko tegoon ci kawam.
Ci loxoom.
Ci loxoom.
Muy màggalu Cheikh Fall gi.
Muy màggalu Cheikh Ibra Fall gi.
Ba mu ko commencé ba léegi.
Ba mu ko commencé ba léegi.
Moo yéen a ko ànd.
Moog yéen yéen a ko ànd.
Ba léegi nii.
Ba léegi nii.
Kon yéen jaa ngeen jëfati.
Kon daal yéen jaa ngeen jëfati.
Jaa ngeen jëfati.
Jaa ngeen jëfati.
Xam naa kàddu yi nag.
Xam naa kàddu yi nag.
Noo ngi ci jéggulu.
Ñoo ngi ciy jéggulu.
Lu ci dëng rek.
Lu ci dëng rek.
Ñun ñii rek.
Ci moom mii la rek.
Waaye sëñ bi de.
Waaye sëriñ bi de.
Bëggoon na mu jub.
Bëggoon na mu gën a jub.
Bëggoon na mu matale.
Bëggoon na mu gën a mat.
Kon képp ku ñu santul.
Kon képp ku ñu santul.
Na leen wóor ni.
Na leen wóor ni.
Ci ñun la.
Ci ñoom la rek.
Waaye sëñ bi daal.
Waaye daal sëriñ bi moom.
Sant na ñëpp.
Sant na ñëpp.
Sant na njaboot gépp.
Sant na njaboot gépp.
Waaye rakki boppam yet.
Waaye rakki boppam yet.
Mi ngi leen beral ak cantam.
Mi ngi leen di beral nag ak cant.
Jiital ci nag.
Jiital ci nag.
Sëñ Cheikh Fall, sëñ Cheikh Soda mi.
Di ci jiital sëriñ Abdou Aziz Fall mii.
Ah, astafurlah, astafurlah, ñoo ngi jégalu, waaw, sëñ Abdou Aziz Fall.
Sëriñ Abdou Aziz Fall.
Teg ca nag.
Teg ca nag.
Sëñ Cheikh Fall Soda.
Sëriñ Cheikh Fall Soda.
Nga xamante ni.
Nga xamante ni.
Ay rakkam yoo xamante ni.
Ay rakkam lan yoo xamante ni.
Lii ko Yàlla batale.
Lii ko Yàlla batale.
Jàpp nañ ko baax baax.
Ñu ngi ko ciy jàppale bu baax a baax.
Kon sëñ bi nee na.
Kon sëriñ bi nee na.
Jaa ngeen jëfati.
Jaa ngeen jëfati.
Yéen ñi jàkkaarloo it.
Yéen ñi jàkkaarloo it.
Tuddee leen ay journaliste.
Ñu tuddee leen ay journaliste.
Wala ay waa rajo bi.
Waa rajo bi.
Wala waa télévision.
Wala waa télévision.
Sëñ bi nee na.
Sëriñ bi nee na.
Ngeen sant bu baax a baax.
Mi ngi leen di sant bu baax a baax.
Ndax lépp lu xew jamono rek.
Ndax lépp lu xew ci jamono rek.
Yéen a ko yaatal.
Yéen a ngi koy yaatal.
Ba mu àgg foo xamante ni.
Ba mu àgg foo xamante ni.
Dana kawe njort.
Dana kawe njort.
Sëñ bi nee na.
Sëriñ bi nee na.
Jaa ngeen jëfati.
Jaa ngeen jëfati.
Sëñ bi nag.
Sëriñ bi nag.
Sant njaboot sëñ Mbàkke Fall.
Bu santee njabootu sëriñ Mbàkke Fall.
Ba fàttewul, fàttewul.
Fàttewul.
Sëñ Mbàkke Fall mi nga xamante ni.
Sëriñ Mbàkke Fall mii nga xamante ni.
Di rakkam la.
Rakkam la.
Di xaritam.
Di xaritam.
Di léppam.
Di léppam.
Ñëw.
Ñëw.
Ànd ak njabootu sëñ Ngunda gépp.
Ànd ak njabootu sëriñ Ngunda Fall gépp.
Nga xamante ni.
Nga xamante ni.
Ñun ñi seen rak.
Ñoom ñii di seen rak.
Xam nañ, gis nañ sëñ Mbàkke ni mu nangul sëñ Ngunda.
Gis nañ sëriñ Mbàkke Fall mii ni mu nangule sëriñ Ngunda Fall mii.
Ni mu nangule njabootu sëñ Mbàkke Fall gépp.
Ni mu nangule njabootu sëriñ Mbàkke Fall gépp.
Bu santee njabootu sëñ Mbàkke Fall.
Bu santee njabootu sëriñ Mbàkke Fall.
Sëñ Mbàkke jiitu.
Sëriñ Mbàkke Ngunda mii moo ci jiitu.
Sëñ bi nee na.
Sëriñ bi nee na.
Jaa jëfati.
Jaa jëfati.
Yaa njaboot sëñ Mbàkke Ngunda gépp.
Yaa njabootu sëriñ Ngunda Fall gépp.
Ak taalib yëpp.
Ak taalibe yëpp.
Lépp lu mas a woote rek.
Lépp lu mas a woote rek.
Kenn jiitu wala ja.
Kenn jiitu wala ca Fall.
Kon daal kàddu yi.
Kon daal kàddu yi.
Lu ci dëng.
Lu ci dëng.
Noo ngi koy jéggulu.
Ñoo ngi koy jéggulu.
Waaye sëñ bi sant na ñëpp.
Waaye nag sëriñ bi sant na ñëpp.
Ñi yor sécurité bi.
Ñi yor sécurité bi.
Sëñ fàttewu leen.
Sëriñ bi fàttewu leen.
Ñi fi ñëw ci kàddu, ci kilifa rajo yi.
Ñi fi ñëw ci kilifa rajo yi.
Sëñ fàttewu leen.
Sëriñ bi fàttewu leen.
Fàttewul kenn.
Fàttewul kenn.
Jaa ngeen jëfati.
Jaa ngeen jëfati.
Ñi ñu tudd site internet yi.
Ñi tuddee site internet yi.
Sëñ fàttewu leen.
Sëñ bi fàttewu leen.
Kon jaa ngeen jëfati.
Kon jaa ngeen jëfati.
Yal na Yàlla def.
Yal na Yàlla def.
Lépp luñ ci yaakaar.
Lépp luñ ci yaakaar.
Yàlla def ñu ko suñu njort loola.
Yàlla defal ñu kawe suñu njort loola.
Yàlla bàyyi njaboot gépp.
Yàlla na fi Yàlla bàyyi njaboot gépp.
Waaye nu ñaan it.
Waaye nag ñu ñaan it.
Sëñ Ngunda Fall mi.
Sëriñ Ngunda Fall mii.
Ñaanal ñu ko.
Sëriñ bi ñaanalal ñu ko.
Mu yàgg fi te wér.
Mu yàgg fi lool te wér.
Ak njaboot gépp rek.
Ak njaboot gépp rek.
Jërë ngeen jëfati.
Jërë ngeen jëfati.
Ñoo ngi jéglu baax na kàddu yi.
Sëriñ bi nee na mi ngi jéglu lu baax kàddu yi.
Lu ci dëng rek.
Lu ci dëng rek.
Sunu matadi la.
Sunu matadi la.
Waaye amoon nañ ci yéene lool.
Waaye nag amoon nañ ci yéene lool.
Mu rafet.
Mu rafet.
Te baax.
Te baax.
Tegu ci yoon.
Te tegu ci yoon.
Jaa ngeen jëf.
Jaa ngeen jëfati. Jërëjëf.
Mbokk yi, ginnaaw ba nu sante suñu borom, ñu ngi fii ba tey ci maskanu Seexul Xaddim, ñëw ci li nga xam ne si moo di teeru gan gu tedd gi nga xam ne ànd nañ ko mbokki Baay Faal yëpp, ñi jëfe ndigal ni ko sëñ bi waxee woon. Waaye ñi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di wax ne gan gi nga xam ne moom lañ doon séentu, doon ko teeru, muy sunu gan, di ganu mbégte, di mbégte ci képp koo xam ne ab jullit nga, rawatina murid wala Baay Faal. Gan googa feeñ na. Léegi nag Sëriñ Basiru Diop mi nga xam ne moom mooy sëñ Basiru, moom sëñ Basiru Fall alxuraan, sëñ Bas, mii des nan Baay Faal li sëñ Tuubaa wax ci ne ci sifaatu saadixil murid bi ixtisaar, ne mooy ponk yi nga xam ne ku ko am murid saadix nga. Gis nañ ci ñaari point yoo xam ne da ngeen koo marqué.
Muy imsaalu amrihi ay su warat, muy fu ndigal rotee rek doo leen amati jàmm. Balaa ngeen a am sago mooy ngeen jëfee ndigal loolu. Sëñ Bass, nan nga ñu mën a wax ci maanaam ndigal li nga xam ne sëñ bi santaane na ko ak naka lañ ko war a doxalee?
Waaw, ñu ngi siyaar bu baax. Xam nga ndigal moom, Cheikh Ibra dafa ne caabi la, bu uppee du ubbi, bu manqué du ubbi. Cheikh Modou Fall Fall mu baax daa wax ne ndigal bu jibee rek, boo nee ax rek mi ngi mel ne ngay rëbb ba jàkkaarloo ngenaaw yi bay bëgg a tiiree ax. Boo nee ax rek nee na dañuy naaw, boo tiiree daanaka doo jam lu bari. Kon ndigal moom jëfe rek. Te Cheikh Ibrahima daa xam ne seytaane dees ko muslu, da ngay seet fam toxoo nga sanc fa. Ñu ko ah Cheikh Rafa, ñu ni ko seytaane fan la toxoo? Mu ni ci ñàkk jëfe ndigal la Cheikh Ibra la seytaane toxoo dem ci ak tabbi ci ñàkk jëfe ndigal. Kon nag yow am murid bi da ngay sax ci ndigal, ndax seen seytaane dañ ko jox ndigal mu bàyyee ndigal, mu bàyyee jëfe ndigal, bañ ngam ko bañee jëfe nag lu ko dal looloo ko teg. Mu ni kon da ngay seet fam gentale nga sanc fa, fam gentale mooy nangoo topp ndigal. Saa su ndigal jëwee da nga jëfe, te ndigal day jëriñ doomu aadama bi, di ko taxa mucc àddina ak alaxira, di ko yëkkati njëriñ. Waaw, moo tax Cheikh Ibrahima Fall nag moom mi dana ndigal loolu li nga xamante ni moo jiyee Sëñ Tuubaa yëmali ko dara. Bu xasee dégg ndigalal Sëñ Tuubaa rek balaa am jàmm da ko jëfe, ndax lam xam mooy ndigalal la ko cay dikkal ak la ko ca mën a fekk ci ay njëriñ kenn mënu koo xayma, te ñàkk koo jëfee mën naa jur ju ne lor ñim jur ak ñimu yarit, ñoom it ñu donn ko ci loola ba bu ndigal jibee ñu bàyyi seen lépp topp ndigal rek. Waaw, te ndigal mooy li am njëriñ àddina, moo am njëriñ alaxira. Képp ku sax ci jëfe ndigal faw nga jëriñu àddina ak alaxira. Kon ku woon ginnaaw ndigal mooy ko nar a lor wala ko musiba nar a lor. Kon faw ñu sax ci ndigal ngir buñ bëggee jëriñ. Waaw.
Jërëjëf sëñ Bass, gis nañ ne sax gan gi nga xam ne moom la ñu séentu, ndigal la ci jiitu mooy ndigalu suñu borom subhaanahu wa taala, muy sant ñu jaamu yàlla, waaye sant ñu koor, sant ñu julli, sant na aj Makka, waaye sunu waa ji nga xam ne mooy Seexuna Seexul Bamba kenn rawoonu ko ci, ndax weer yi bu daan jub si da ngay séen ni mu daan ñàkkee jàmm ak ni muy xañee boppam jàmm lépp mu dëmbal ko jëm ci weeru tedd woowu. Naka la ngeen gisee comme Baye Fall yi li sëñ bi wax ci sifaatu saadixil muriidi daan ne salabul ixtiyaar gi nga xam ne moom ñoom ñu ngi koy def, nga xam ne fu ndigal rotee rek dañuy bàyyee seen bopp ak sëñ bi, waaye nag fu ndigal rotee rek ñoom xëñatu amatul luñ kii. Sëñ Bay Jaxate waxoon ne maanaam takat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fam njëriñ jox ko te topp ndigalam. Dafa mel ne Cheikh Ibra loolu lépp la, loolu la rawee ñëpp, muy takat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fam njëriñ jox ko te topp ndigalam. Waaw, kem loo defal nag sab sëriñ am lu ne toll cee njëriñ, loo defalu nag sab sëriñ boo ko bëggee doo ko am. Kon naka nga ñu mën a indilee liggéey bi ak naka ngeen koy waajalee, ndax dafa mel ne ndigal li jóg na ci sëriñ bi, muy képp koo xam ne ab Baay Faal ngay fas yéenee ñëw ci liggéey bi, la ca jiitu la ca war lépp ñu di ko def, muy togg ndog yi, gasoil bi yóbbu ndog yi ak liggéey bi yëpp sëriñ bi joxe na ndigal li. Te it ndigal képp la ñuy wéyee, ndax Cheikh Ibra koo xamul xam ne ndigal képp laa wéyee ci Sëriñ Tuubaa. Kon naka nga ñu mën a wax leeralaate ci loolu?
Ndax xam nga koor gi day ndigal loo xam ne Cheikh Ibra da koo jëlee ci sëriñam Cheikhul Khadim te njaareem. Te lu jiitu loolu sax ba mu nekkee Thiès da daa togg ay ñam sëf ko ci saxaar gi ñu indi ko njaareem. Bu saxaar ñu jóge ko njaareem jële ko Thiès indi ko njaareem, ñu koy wax régalé. Bu saxaar gi déparé Thiès ñu teg ci ay dab indi ko njaareem wàcce ko Sëñ Tuubaa. Bu ngoonee ñu raxas dab yi tegaat ko ci gaar ba buy dellu Thiès ñu yóbbu ko. Ba bi ko sëñ bi joxee ndigal ni ko na nga ñëw njaareem wetti si ma. Bi mu ñëwee njaareem nag ba weeru koor wu ci sëriñ bi ni ko weeru koor gii di ñëw, sëñ bi da ko woolu mu ñëw, mu ne ko dama am gan bëgg nga fàggal koy bernde. Gan gi nag du xëy du jànq. Waaye Cheikh Ibra ak jeexam ci sëriñ bi ak gëm tax na bu toogee sëñ bi du dégg du gis du xam li wax. Bu mu génnee mu laaj mag ñi, sëñ Yaaram Mbay ak sëñ Yaay Roq ne ah sama sang bi lu mu wax ni, ñu ne ko moom day faal nee na dafa am gan bëgg nga fàggul ko ay bernde, gan gi nag du xëy du jànq. Mu ni dënn ba mujj mu ne ah baraxlu tey la ñaata fan? Ñu ne ko tey da la 29 fan. Mu ne ah kon koor la may wax. Ndax sëñ Tuubaa ak jaamu yàlla moom mooy neex ci xolam ba lépp lu jëm ci diggam ak boromam mooy ganam. Kon mu ni weeru koor yi mooy ganuk sëñ Tuubaa. Kon gan googu nag fi laa ko fa fàggul. Daal ni ko yaaram bindal ndogu, mu daal di bind deel ak keef ak saqeer. Mu ni ko bindal tànk, mu def ko taa tombe ak ñe ak keef, mu ni ko soppi ko, mu def ko taat dar ak keef mu 29. Mu ni ko kon ndogu la ma sëñ Tuubaa di bindloo, waaye ku ci def ab tànk tànk danañ jéggal juróom-ñaari maam ci sa xeetu ndey, juróom-ñaari maam ci sa xeetu baay. Tànk mooy fistin, da ngay am juróomi fistin doog am dërëm, 5 francs ngay am doog am dërëm. Mu ne ko ku ci def benn tànk da nga danañ jéggal juróom-ñaari maam ci sa xeetu ndey ak sa xeetu baay. Daan ni ko ndogu itam benn bis bu ma togg danaa ci am yoolub 29 fan ba di xaar beneen bis ba.
Ci la ko tàmbali di ko togg. 13 dab la ko jëkk di def, 12 cere la daa doon ca jooju jamono. Cere ndawalu xar lañ ko daa booleel ak benn super bu def ay ganaar. Noonu la ko tàmbee, defal na ko Sëñ Tuubaa 13 at ci njaareem, mu bàyyi ko di ko def Sëñ Mourou Sow. Wax nañu bu masaane Cheikh Fall lépp lu mu am lépp da koy fàggu ngir def ko ci ndog yooyu, ngir nu mu mën a def ba mu neex, ba mu aw yoon. Léeg-léeg këram danañ giñe wala ñu fande wala la ñu togg du am solo, waaye du tax ndog yi moom dara fanko. Nga xam ndax Cheikh Ibra dafa fonkoon togg ñam di jox Sëñ Tuubaa, ndax togg ay ñam jox ay jullit ñu lekk, li ci nekk ci tuyaaba Yàlla rek ko xam ak bare, rawatina nga di ko defal Seexul Xadiim. Moo tax mu defoon ci yitte lool, te it ndigalal Sëñ Tuubaa la ko am. Sax ci sax googu mu ci sax na ak nangul bi ko Yàlla nangul, moo tax tey Yàlla yëkkati ko ba waxtu wu ne tey jii li doomi Seer ñëwal Seer Faal di togg ci ndogu dana ëpp 100 dab par bis. Te moom mi ngi ko tombale woon ci 13 dab. Tey li ñuy togg ëpp na 10 dab ak ëpp na 100 dab par bis. Waaw, nga xam ne kon Yàlla ful na jëf ja, nangul na it kii jëf jëfam, ndax jëf ju Yàlla nangu day gën di yëkkati, gën a jëm kanam. Moo tax bu tàmbalee ci leseer day gën a kam. Loolu nag ndigal la ci Cheikh Ibrahima Fall am, jox ci ndigal it ku di Baye Fall. Moo tax bu ñu agsee, ku yaakaar Cheikh Ibrahima, loo jàppoon na nga koy bàyyi ñëw ci ndog yi, joxe ci sa alal, saw ñaq ak ànd ak sëñ bi di ko liggéey ba ni mu jeexe, muy guddi muy bëccëg, amul noppal, amul yenn, amul fanaan. Suñu kilifa yi duñu am jàmm, duñu amuk dal, lu dul dañ koo defee ni mu bëgg. Te bala ñoo am lu leen neex rek, weeru koor yi teru bañ mën a liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ndax ndigal la lu sëñ Tuubaa joxoon Cheikh Ibrahima. Waaw.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Bassir, jërëjëf Cheikh Mamadou Bassir ci kàddu yi am solo yi ak leeral yi am solo yi. Mu mel ne leeral na Baye Fall seen pas-pas ak nin taxawee ak Cheikh Ibra nan la daan dundee koor, nga xam ne dundin wu doy waar la. Lépp nag mu jëlee ko ci ndigalu Sëñ Tuubaa, ndax Cheikh Ibra moom ndigalu sëñ bi képp la am xeeñ, amul genn yitte, amul genn bëgg gul sëñ bi. Waaw, li ci gën a doy waar nag mooy mbana yi noonu nga xam ne fuloo nañ ko. Kon day wane ne maanaam jëf ji sun borom nangu na ko, te lu ñu defoon tey ren, daaw la ñuy def, déwén la ñuy defaat moo koy ëpp. Waaw, kon te it seenu jàmbaar may na leen sax ne maanaam ak seenu yar ak seenu nangoo liggéey may na leen ne la ñuy togg sax ñoom duñ ko mos ba xam saf na xorom ak loolu, ndax suñ ko mosee day mel ne ay des ngeen di yët sëñ bi. Boobu la pas-pas naka ngeen ko amee taalibe gi nga xam ne Cheikh Ibra bu ñuy jàng adab mën nañ koo jàng ci moom, bu ñuy jàng ab yar ak teggin mën nañ ko jàng, bu ñuy jàng jàmbaar ci moom mën nañ ko jàng ci moom, naka nga ñu mën a indilee ci loolu?
Xam nga loolu yarub Cheikh Ibra la, ndax Cheikh Ibra meloom ak ni mu doon yare njabootam moo tax wax nañu bi sëñ bindee nax ju da ko woon ni ko yaa nekk nii, yaa nekk nii, mu ni cey Sëñ Tuubaa day fekk góor mu tëdd mu tànk ci dënnam di jox gaa yi ñuy naan. Li sëñ bi jàng melawu Cheikh Ibra di doxee mooy li nekk ci téere bi. Dafa am ku ñuy wax Ibrahima Adham, dégg naa bi mu nekkee Makka, nit Yàlla yi mu nekkaloon, bu dee ci wàllu xam-xam ñoo ko sut njàng foofu, waaye ñoom ñëpp dañ koo jox wàccuwaay ba am ñu leen di laaj maanaam yéen Ibrahima Adham mii ni ngeen ko fonke lu ko waral, te moom day mel ne yéen a ko gën a jàng. Ñu ni maanaam ñoom ñi jàng niñ bëgg a mel moom danee mel ba ñi jàng liñ bëgg a mel moom danee mel ba. Waaw, Cheikh Ibrahima noonu la mel. Li ñuy jàngale ci nax ju pour yere ko nit ñi moom da koo mel ba noppi. Waaw, moom da koo mel ba noppi. Tey ñim yar ci yarin woowu la ñu yore, maanaam day fexe ba maanaam yar bi ci jëf la koy jaarale ba yar nit ki nga xam ne mën naa bañ a xamee araf, waaye li sëñ bëgg da ciy nekk. Sax ci ndigal da ngay dem ba jomba def lu ñuy tere, jomba def lu ñaaw, jomb ko wax, te lépp da ko doon saxal boole koog nangoo joxe alalam, nangoo liggéey sëñ bi, sax ci di yëkkati baatu laa ilaaha illallaah. Te laa ilaaha illallaah loo ko gën di yëkkati di ko saxal day defar sa xol, defar sa jëmm. Te nit bu xolam defaroo, jëmmam defaroo, léppam day defaroo. Moom nag ci la doon sax di ci saxal ay njabootam, tudd laa ilaaha illallaah ak joxe alalam. Ndax nee na Sëñ Tuubaa nee na Yàlla jaam bu mu sàkk di wax baatu laa ilaaha illallaah ba mu des man. Ñu ne ko lu tax Faal? Mu ni man ba ma suñu borom sàkkee di wax Sëñ Tuubaa sama liggéey baa ngi nii ak laaj ndigal moom tax jóg. Nee na man Yàlla damaa sàkk ngir ma doon koo xamante dama ñëw ci Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal ak di ko laaj ci ndigal. Waxtu wu ne day laaj ci ndigal pour mën a koo jëfe ak di joxe ci addiya. Njabootam yëpp nag ci loolu la leen yar. Moo tax muy koor beeg ak bépp liggéey bu mu mënti doon rek, Baay Faal yi dañuy bàyyi seen lépp nekk ci, te it lañ gën a fonk seen alal moom lañ cey def, gën koo sellal, di ko togg, di ko togg, togg lu rafet, def ko ci dab yu sell, di ko muur, duñ ko ñam, duñ ko jege, duñ ko laal. Ndax boo ko ñemee doo ko, sëñ Mourou Fall Fall dara wax ni Sëñ Tuubaa dees ko yitu des. Bu ngeen ko ñemee doo ko yit sëñ bi, kon des ngeen di sëñ bi, te Sëñ Tuubaa dees ko yitu des. Moo tax xorom sax duñ ko ci ñemee ñam. Waaw, tey luñ ci def xeeb ko, luñ ci def rek xeeb ko, ngir xam nañu lim leen di jural mooy ngërëmal suñu borom rek lañ ciy fàggu. Te Cheikh Ibrahima nee na dabe ndab, dafa am ku ñëw ni ko ku bëgg a dab góor Yàlla nooy def? Mu ne ko del togg ndam di joxe. Dabe ndab, mu ne ko bindal ndab, mu bind ndab, mu ne ko bindal ndab, mu bind ndab, mu ne ko dabe ndab. Ku bëgg a dabe da ngay togg ay ndab di joxe. Moo tax moom mu saxaloon di togg ay ndab di joxe.
Di toggul ay dab di joxe. Ñim ko meññ ñëpp, ñim meññ ñëpp it ci loolu la ñuy dox. Moo tax fi mu doon weeru koor yi bu ñëwee, Baay Faal yi bala ñoo am la leen gën a neex rek, ndog yi ëpp lañ joxe woon daaw, gën a bari, gën a neex, gën a sell, gën a tege ci yoon, te lépp ñu def ko jox ko Sëriñ Tuubaa. Waaw, noonu lañ koy defee.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Mouhamadoul Bassir ci tontu yi am solo yooyu. Mu mel ne fii tey foo sànni mbàtt mu tàkk ngir woote gi nga xam ne si woote nañ ko, ñëpp ñëw teeru si gan gu tedd gii. Ndax ku am gan ku ne da nga koy teeru, ndax teeru googu nag day wane day borom xam-xam yi dañuy wax ne gan boo ko teeroo, boo ko ganalee, bu yeggee la nga ko ganale woon lay wax, bu yeggee la mu fekk ca kër ga. Dafay mel ne lii nag bu ko waxee ne fekk naa ñëpp teeru mag, xol bu sedd, xol bu dal, nii la Sëñ Tuubaa daan teeroo weer wi. Kon sëñ Bass, buñ lay laaj ci waa kër sëñ Bassirou Fall alxuraan gi nga xam ne teew nañ fi fees fi dell, ñëw ci bis bi, jëmbal bis bi, taxaw ci it, naka lañ fas yéene dundee liggéey bi nga xam ne si xës na rot ci seen tege na ci seen ndodd, sëñ bi jox na leen ndigal li, naka ngeen fas yéene dundee weeru koor woowu noonu, Cheikh Mamadou Bassir?
Gan gii di ñëw, ni ñu koy teeroo noonu lañ ko mos di teeroo, na ko jekk. Teeru mbégte lañ koy teeroo, teeru xol bu sedd, te xam ne njariñ lu rëy ci ne loo xamante ne amuñu am. Te it nii lañ ko daa teeroo naka jekk. Yàlla dogal nag ñu tuddee ko suñu jàmbaar ji Cheikh Bassirou Fall Alxuraan, muy ku bëggoon maam Cheikh Ibra, ku bëggoon liggéey Cheikh Ibra. Sëñ Bassirou dafa dugg ci Cheikh Fall ba jeex, léppam Cheikh Ibra la ko joxoon. Ku fi mos a topp cogal Cheikh Fall dale naan dan topp la, di la liggéeyal, di la jox alalam, jox la léppam ba mu jeex. Amul lu muy bëgg, amul lu muy xëcc, du dem foo ko yebulut, du def loo ko digalut, te doo ko dégg ci lu muy tere. Alal lim bi yëpp ñoom la ko jox. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf. Ñi ngi woon fii ci askanu Cheikhul Khadim, dalaloon suñu jëwriñ yi nga xam ne moo di Cheikh Mamadou Bassirou Diop mu Serigne Bassirou Fall alxuraan. Kaddu yi am na solo lool. Kon bu ko defee ñu wéyal programme bi ak ki nekkoon ci présentation bi, seen mbokk Bassirou Niang nangu ndigal.